Maa tëdd ba guddi, am lu ma fëgg, ma jóg. Mu ne ma mën a mbelelaan. Ma ne ko loo may doye? Mu ne ma réew mi daa war a tàkk te ma bëgg cee waxtaan ak yow. Waxal Macky Sall mu génne 7 tonni saabu ak 7 tonni suukar ak 7 tonni meew ak 7 tonni jëxatu ak 7 tonni xorom ak 7 tonni ceeb. Bu ko defee réew mi day Yàlla mën naa dogal mu am jàmm, waaye bu ko defut day moom ci boppam dana dugg ci njaaxum gu mënta génn. Li ma mbelelaan wax nag, hay roosin ak kën roosin ak jël-jëloosin ak faraw yoosin ak xaleta moosin, ñoom ñëpp bi mu waxee ba noppi ñoom danoo ñëw ne ma lii la mbelelaan wax, na nga wax Macky Sall mu def ko. Loolu nag yónnee naa ci Macky Sall, dem naa ba buntu présidence, ma bëgg koo gis, kenn nanguwul ma gis ko. Ma bëgg mu xam ne bu ko defut, bu taalee réew mi moom moo njëkk a tàkk, keneen soo ko tàkk. Réew mi nag mi ngi xoy-xoy, na moytu saytaane, te saytaane nit rekk la. Lii daal laa ci amoon lu may wax, te lu may yëg la, te jëliwuma ko ci kenn ku dul Yàlla. Mbelelaan moo ma ko wax, kuyul ji.